Julli ñu ngi sant sunu boroom Mawlana tabaaraka wa taala, di julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, di leen nuyu te di leen ndokkeel. Mbokk yi, ñu ngi dellu di sant sunu boroom ci toftal yi muy toftale xeeti jaamu Yàlla yi, ba jaamu gu ñu jóge tàbbi ci geneen. Waxtu wu nekk jullit bi ay yiwam di gën a bari. Loolu xéewal gu rëy la, loolu xéewal gu màgg la. Bi nu wanee gannaaw Ramadaan, xaj Makka dal di jublu si, muy jaamu Yàlla gu màgg gu am solo. Comme ni ñu ko xamee, juróomi ponk lislaam yi, aj Makka mooy bi ko juróomeel. Farata la ci bépp jullit boo xam ne conditions yi daje nañu ci moom. Conditions yi nag ba ca jiitu nooy na nekkub jullit, aj Makka warut ab yéefar. Bu ñaareel ba na nekk boroomam xel, ab dof aj Makka waru ko ba ba muy wér. Bu ñetteel ba na nekk mu kàllaf, warut gone. Bu ñeenteel ba na nekk as gor, warut ab jaam. Bu juróomeel ba mooy wér ak am munta ñàkk ci aj. Bokk jullit, aj lu bari njariñ la ci ruuxub jullit bi ak ngëneel yu mag yu mu ci amee. Muy war jullit bi benn yoon ci dundam su yuy fekkee ni yii ñu lim daje nañu ci moom. Keroog ba ko sallallahu alayhi wa sallam xibaaree saxaaba yi, am na ku ko ca laaj ne ko ndax daf nuy war at mu ne? Yonent saa saam ne cell ba mu laajaat ko, mu ne ko su ma ne woon waaw mu war leen te du ngeen ko mën. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aj gu ñu nangu dara du fayam lu dul aljanna. Jële nañu ci Abu Hurayra mu ne dégg naa sallallahu alayhi wa sallam ne ku aj Makka te defoo fa genn caay-caay, waxoo fa ay caaxaan, dellu nga mel ni na nga juddoo woon ci ñàkki bakkaar. Ci nettalib Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha ne dama laaj sallallahu alayhi wa sallam ne ko gannaaw jihaad moo gën ci jëf yi, ndax duma jihaad yi? Mu ne ko aj gu ñu nangu ci jihaad yi gën la bokk. Ne ba tey sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn bis bu ëpp lu sunu borom di goreel ay jaamam ci safara ni ki yow ma Arafa, yow ma Arafa. Yoolub aj gu ñu nangu ak fayam mooy aljanna. Kon lu mat a sonne la. Dépenser sa alal ci aj Makka mi ngi mel ni dépenser sa alal fi sabilillah. Dërëm bu nekk 700 yoon lañu koy ful. Koo xam ne condition yépp daje na ci moom nag, na ko gaawee, ndax tëlee ngi ñëw ak feebar ak gàllankoor yi àdduna. Abu Hurayra nekk lanu ba tey jëlee ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne diggante omra ak morom ja kaffaaratun lima baynahuma, waaye wal hajjul mabruur laysa lahu jazaa'un illa al janna. Bokk jullit yi, aj lu bari njariñ la, ndax dafa bari jaamu Yàlla yoo xam ne mënee su ko defee fenn fudul foofa. Lu mel ni war kaaba gi, kaaba gi foofa rek la nekk, mënee su ko defee feneen fudul foofa. Dox as safa wal marwa amul faneen, mënee su ko defee faneen fudul foofa. Mooy barab bi nga xam ne itam moo mën a dajale mbooloom jullit mu toll noonu ci xeet yu bokkul. Bokk yi, aj Makka su ko jullit bi di def dina ko fàttali lu bari ci ëllëgam, muy bis penc. War na ko fàttali itam ak doye dem fi kanam boromam. War na laa fàttali ne léppi kattan ñeel na sunu borom, ndax ku dul sunu borom amul kattanu mën a santaane xeeti jaamu Yàlla yooyu yi ñu fay def, ñépp maase di ko def. Loolu dafay fàttali jaam bi ne kattanu sunu borom amulub doyo ak doye dem moom jaam bi fi kanam sunu borom. Dina fàttali jaam bi ne ñépp ñoo yem lu ñu doon fa sunu borom, ñépp ñoo fa yem nu ñu fa tudd, muy jaam ki barile, ki néewle, buur ak baadoola, ñépp ñoo bokk nu ñu tudd fi kanam sunu borom, muy jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla la goo xam ne dina la fàttali jaam bi barsàq ak bis pénc. Soo làmboo ñaari morso yu weex yooyu, soo àggee dina la fàttali soo faatoo ba ñu taxaj la ci perkaal gi la yóbbu, di la yóbbu ci sa kër gu mujj. Te col moomu ñépp a koy niroole, loo barele barele ak loo néewle néewle yéen a koy bokkle. Aj Màkka, bokk jullit yi, daf lay tàggaleeg say bëgg-bëgg àdduna yi nga tàmmoon, teqale la ak sa njaboot, say doom, say soxna ak sam réew. Mu war laa fàttali sa tukki bu mujj. Sooy jóge àdduna di ñibbi àllaaxira, noonu lay demee. Kon war na laa fàttali yóbbal bi nga yóbbuloo sooy dem di aji Màkk, muy yóbbal bi nga war a yóbbuloo sooy dem sa kër gu mujj di àllaaxira, muy taqwallah, ragal Yàlla. Wa tasawwadu fa inna xayra saadi taqwa. Def ko muy sab yóbbal sooy aj Makka, sooy labbay kaw Soo koy wax mu war laa fàttali bis pénc, sooy wujj sa borom di jàkkaarloog moom fu la kenn dul wettili. Taxawaayu Arafa war laa fàttali bis ba ñuy pang nit ñi, dajale leen ci benn barab, ñépp sol lu weex, nekk ci benn barab, buur yi ak baadoolo yi, amut lu leen di ràññatle. Loolu dina la war a fàttali taxawaayu bis pénc su borom bi di régler jaam ñi. Bokk jullit yi, ko loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Kon aj Màkka jaamu Yàlla la goo xam ne léppam am njàng la ak fàttali jaam bi ak mujjam, ak di ko fàttali ak njaamam fi kanamu boroomam. Waaye nag gannaaw li ëpp ci nun suñu jógee di defee ak jaamu Yàlla, faw ñu sedd ci àdduna ab cër. Loolu moo waral ñu di ca dugal puukare. Defe ne soo defee jaamu Yàlla googu ba ñibbisi nag, dafa am daraja ju yokk ci yow. Defe ne da nañu la daan woowe, dañ ko war a yokk, di ca boole alxaaj. Te loolu jamono ja ngay aj Màkk nga tudd alxaaj, ba nga noppee des na fa. Bi nga ajee ba noppi, li war a nekk sa yitte mooy ñaan sunu borom mu boole la ci ñamuy nangul, ñamuy nangul seenu aj, ndax aj gu ñu nangu yemul ak dara, aljana moo di fayam. Moo gën di puukarewu. Aj Màkk jaamu Yàlla la gu ñu farataal ci yow soo ko mënee. Moo julli ak koor ñoo yem, lépp santaane borom bi la ciy jaamam. Soo ko mënul, wàcc na la, jërul togg fitna ngir defe ko. Waaye léegi seetlu nañu ne ñi aji suñu ñibbisee, fitna yeejee tege, ganale yi ñu di ca dépenser alal ju bari, def ko événement, jigéen ñi yokk ci yu ci bokkul, ba mu mujj mel ni ngént yi ak céet yi. Am ci ñu koy baamu ay at, at mu ne nga dem, te benn yoon moo ci farata. Mënoon ngaa dimbale ñi ko yéene te mënuñu ko, ñoom it ñu dem. Bàyyil xel ci ne jaamu Yàlla la goo xam ne ñàkk koo def teewu laa nekk jullit xàqan, ndax ci man la aju. Waaye jaamu Yàlla bu ñu la sant te xamoo nangu nañu ko am déet, puukarewu ca dug nite. Waaye ñu nekk ci réew moo xam ne ñàkk dañu ko fay jàppe gàcca, ba tax gépp jaamu Yàlla gu aju ci alal dinañu ca doxe lu ñu man ak lu ñu mënut, ngir wane ne bokkuñu ci way ñàkk ñi. Looloo tax aj Makka ñu di ci jànkonteeg coono yu metti yi ñu ciy jànkoonteel. Te képp ku jàpp ne ñàkk gàcce la, sa wutin ñaaw. Ba ñu ragalee ba ñu jàppee ne ñàkk gàcce la, lañu commencé di wut wutin wu ñaaw. Ñépp bëgg a bokk ci way woomal yi, bañ a bokk ci way ñàkk yi. Ni ñu ragale gàcceeg àdduna, su ñu ragale woon ak gàcceeg àllaaxira, kenn du dem safara. Miimuk ñàkk mooy sabab wutin wu ñaaw, mooy sabab wutin wu xaraam. Waaye li tax ñu jàppe ak ñàkk gàcc ci réew mi itam bokk na ci fu mbooloo daje ñu ber ñu ñàkk ña ak ñu woomal la ak ñu woomal ña. Looloo sabab ñu bari du ñu sàkkoo alal sago. Waaye aj Makka, ku ci dépensé sa alal te mu lew, mel na ne dépensé ko fi sabilillah, dërëm bu nekk 700 yoon lañ koy ful delloo la ko boo ëllëgee. Waaye alal ju araam ku ko aje kenn du nangu sag aj. Waaye nag soo góorgóorloo ba aji ba ñëw, yaakaaral yow ne nangul nañ la sag aj, gëmal ne kon set nga wecc ak bàkkaar, bul delluwaat mukk di taqalaat sa bopp ci ay bàkkaar. Yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.